Malheureux pour le Sénégal. Mu mel ne départ yi dooraat na boobu ak léegi nag, mi ngi bëgg a def diir bi moo suux, mais bëri na ci yoo xam ne seeni borom amaana def nañu ko jànkonteeg ay jafe-jafe ba yegg. Raison yi nag yi nga xam ne mën nañu ko interroger wu ci lan moo war a tax ndaw bi boole réussir wala périr, maanaam dem yegg wala sax mu ñàkk bakkanam, ñaari extrémité yoo xam ne ndaw Sénégal yegg nañu foofu. Des responsabilités yu ñu mën a situer ci ndaw bi nga xam ne aujourd'hui am na, mën na def bépp liggéey, parce que y a pas de sot métier. Parfois ngis ñoo xam ne duñu ko nangoo def parce que tout simplement ni nañ jommale nañ ko seen bopp, te bu ñu demee bi ci réew loolu la ñuy def, ay vendeurs à la sauvette la ñuy doon. Beneen bi mooy les politiques de jeunesse yoo xam ne dañu ko échoué au Sénégal, de Abdou Diouf à Abdoulaye Wade à Macky Sall, en passant par le président Abdoulaye Wade, dañu échoué ci les politiques de jeunesse yëpp yi nga xam ne def nañu ko. Ndaw yi ñoom ñooy nekk Sénégal, ñuy wax li nga xam ne mooy chômage endémique des jeunes yi nga xam ne am na fi, duñu am xëy. Ñenn ñi jàng nañ ba am diplôme ba pare, précarité bi, li nga xam ne moom ngay fayee ko ci salaire, yenn saa yi mu tuut lool, bokk na ci pauvreté bi nga xam ne am na aujourd'hui ak li nga xam ne mooy koom bu suufee, ci ay raisons yoo xam ne mi ngi pousser ndaw yi ñuy dem ci biti réew. Et jusqu'à présent, nos gouvernants malheureusement ne font absolument rien pour li nga xamante ne moom mooy ñu dakkal jafe-jafe boobu ak phénomène boobu nga xam ne amaat na. Donc responsabilité boobu bu weesoo nag, ñoom ndaw yi ñu xam ne dara jarul bakkan, que réussir dëgg la am na solo, mais que ñu toog ci réew mi et bañ a xeeb benn métier pour s'en sortir moo gën ñuy jël seen bakkan di ko teg ci xottu gerte.
Mi ngook, ñu wax ci leneen, tàmbali nañ ko sax nag ci tàmbali ko xibaar yi, muy wàllug corruption, guerre ci mim réew du Sénégal. En tout cas waajagul ngir jóge fi lu toll ci 11 fan ci weeru sulet gu ñu nekk, moom la ñu daal di sargal wala màggal bëccëg wu ñu jagleel ci Afrique gi xeex gu ñu xeex wàllug guerre, di ab prox ndoolu ci bureau régional Amnesty International Afrique de l'Ouest ngir rek ñu présenté seen ko rapport jëm ci wàllug guerre. Rapport la nga xam ne soxal na 19 ci ay réew. Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi ni mel, corruption moom, muy wàllug guerre, day gën di yokku ci réew mi ak ci réew yooyu nga xam ne présenté nañu leen seen ay rapport. Amnesty nag mi ngi woo état yi ñu gën a andi ay coppite ci seen ay loi ngir rek mën a xeex lu jëm ci wàllu guerre, ndax baaxul ci am réew. Tidiane Diallo, El Hadj Diène.
Waa bureau Amnesty International bu Afrique de l'Ouest et du Centre tey la ñu publier seen rapport ci wàllum guerre. Ñoom nag dañoo seetlu ne depuis 2018 phénomène bi mu ngi yokk ba léegi malgré mesures yi kilifa yi jël.
Amnesty International et notre dernier rapport, c'est-à-dire ces différents.
Ñun waa Amnesty, tey la ñu choisir ngir publier suñu rapport ci wàllum guerre, waaye nag dañoo seetlu ne ñiy xeex guerre ci société bi dañ leen di xoxatal, dañ leen di menacer ay mort. Loolu nag baaxul.
Même menacé.
D'accord. Suñu sukkandikoo toujours ci waa Amnesty International, parfois dañuy xoxatal journalistes yi wala activistes yi ngir ñoom tamit ñu noppi ci mbir mi, bañ a wax. Moo tax ñu fas yéene def ay recommandations ci kilifa yi.
Il faut mettre en place un système.
Fexe tamit voter ay loi ngir protéger journalistes yi la concerné. Waa Amnesty nag ñu ngi woo état yi ñu gën a renforcer mesures yi ngir wàññi guerre ci société bi, te tamit ñu voter ay loi ngir protéger journalistes yi ak activistes yi.
Ñu des ci wàllu wi, àddu ci Centre africain d'études supérieures jëm ci wàllu gestion, organisé ne itam ab panel ngir màggal boobu lekk célébration. Dajale bi nga xam ne ki ko gën a yëkkati bokk na ci teewaayug président bu OFNAC. Bu ñu sukkandikoo ci Serigne Bassirou Gueye mi ko jiite, lu jëm ci wàllug guerre moom la muy jeexital gi muy am, en tout cas foo ko takk weesu na ko ci ay yàqu-yàqu, bokk na ci ay pertes financières ñu mën a nemmeeku ci Afrique ci jamono ji mën a xayma kon ci 148 ci ay milliards. Mu mel ni kon ci 100 boo jël 25 yi ci produit intérieur brut bi, muy PIB bi. Awa Traoré, stagiaire fii ci Sen TV, ak Madani Marega ñoo teewoon ca boobu lañ ndaje.
Ci bésu tay ji, Serigne Bassirou Gueye di njiit bu OFNAC ñëwaat na ci conséquences yi nga xam ne guerre mi ngi koy amal ci réew Afrique yi.
Ay milliards de dollars la, maanaam ay milliards et milliards et milliards la. Perte la boo xam ne tey bu ñu ko utiliser woon ci Afrique, heure bii dab nañ réew yu bari wala sax ñu romb leen. Donc perte yooyu perte yu bari la. Sànq bi may wax ci discours, estimé naa ko, te li nga xam moo ci gën a important mooy bu Sénégal su fekkee xeexoo guerre, liggéey boobu du am njariñ, parce que loo liggéey ci at, corruption mën na ko yàq ci benn bis.
20 at ci tey bi ñu adopté convention bu Union africaine ci lu jëm ci wàllum prévention ak xeex guerre, OFNAC daal dina def ab taxaw seetlu ci effort yi ñuy amal ngir jëlee fi guerre.
Ngir mu xayma corruption lan lay coûter Sénégal, maanaam ñaata la Sénégal di perte ci wàllu corruption, pour que nit ñi gën a mën a xam loolu. Loolu nag ñoo ngi ci étude boobu. Mën nañ ci fi mu ne daal, li wóor mooy Afrique am na ay kuréel yu dëgër, yu am doole, yoo xam ne dogu nañ ci génne corruption ci Sénégal.
Ci ay kàddu njiitu OFNAC, dinañ jébbal askan wi benn rapport buy wax ci évolution situation bi fii léegi at bi di jeex.
Mi ngoog Léopold Tamba, lu jëm ci wàllu xeexum ger moom, at wu nekk chiffre yaa ngi fii. Li koy firndeel mooy xeex bi day xaw a tàggatémbe, en tout cas bu demul ca kanam du dellu ginnaaw.
Xeex bi dafa tàggatémbe parce que mënoon na dem ca kanam, mais dafa di loo xam ne ni la ñu doon def ca njëlbeen ba léegi moom moo continuer, moom mooy am ba léegi. Ñu bëri dañoo xamul ne que ger yi ñuy def la plupart du temps day nërbel li nga xam ne mooy suñu économie.
Économie, tout à fait.
Waaw, daf koy wa daaneel carrément. Mais état bi tamit am na ci benn part de responsabilité boo xam ne ni dafa war a mën a jóg def benn formule boo xam ne bu leen di permettre ñuy kii ñi nga xam ne ni ñoom ñooy def ger gi, ñu xeex ak ñoom, fexe lañ ca war a mën a def. Parce que tamit am réew suñ ko bàyyee nii, finalement fu ñuy mujj mooy maanaam économie boo xam ne day dem ba ne yasar ci suuf, finalement day indi ay problème. Mais léegi nii ñoom waa état bi ñoo war a mun a jël seeni matuwaay. Suñ leen yóbbu ba ñu teg leen ñii ministre, ñii ñu teg leen président de la République, ñii ñu jox leen ay fonctions, mais c'est parce que dafa am ay rôle yu ñu war a jouer. Rôle yooyu nag dañ ko war a di ko matal. Bu matadee nag moom mooy indi li nga xam ne mooy lu ñuy dund. Maanaam léegi dem nañu ba nga xam ne ger gi dafa maanaam dafa law fii ci biir Sénégal, te ñu ngi dafa mel ni tamit ñu nit ñu ngi koy nangu, te lu ñu war a xeex la.
Mi ngoog Fatou Abdou, est-ce que xeex ko fi dina yomb ci bu ñu xamee ne ñiy ger ak ñi ñuy ger moom ñu ci ëpp léeg-léeg ay kilifa lu ñuy doon ne ci réew mi, kon xeex bi jàpp nga ne war naa mën a yomb ci seen wet?
Alors boo dee xool, man dama jàpp ne déjà du yomb, parce que ki nga xamante ne moo jiite woon OFNAC ay jamono di Seynabou Ndiaye Diakhaté waxoon na fi ne am na benn rapport bu ñu commandité woon ci atum 2016, ay rapport, mais bokk na ci liñ ci gis moom mooy sunu administration publique bi daanaka amu ci lenn lu ñu épargner. Boo dee seet, ñu ci bari ci administration publique bi, ci entreprise publique yi, dafa am guerre boo xam ne dafa fees dell. Beneen bi moom mooy OFNAC boobu nga xam ne sànq ñu ngi ciy wax, te Serigne Bassirou Gueye bi nga xam ne aujourd'hui moom moo ko jiite. Seynabou Ndiaye Diakhaté bi mu nekkee njiitu OFNAC jox na lu toll ci 20 rapport ci ay nit yoo xam ne dañu leen a épinglé, parce que ñoom amuñu rôle poursuivre, maanaam li ñu am rek moom mooy fësal ne diw def na. Li nga xamante ne mooy Office national bi xeex wàllu fraude ak wàllu corruption di guerre, ci li nga xam ne nemmeeku nañu ko ci yenn ci ay entreprise publique, ci yenn ci ay nit yoo xamante ne dañ leen fa tudd. Mais 20 rapports yoo xamante ne joxe nañu ko, jox ko le procureur de la et jusqu'à présent amul benn suite boo xamante ne wax na ci jamono jooju mu doon def une interview ak sunu naataango yu Sud FM que ne nemmeeku nañ ko ci. Guerre bi c'est partout, Mouhamed. Maanaam fépp nga koy gisee. Wax nañu ci li nga xam ne moom moo jëm ci diggante taskatu xibaar yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi. Guerre bi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk yenn saa yi ci tali bi. Guerre bi ci nga bëgg a dem hôpital, bëgg a dugg, fekk visite bi ci mbedd mi sax nga bankal ko 200. Guerre bi partout et malheureusement dafa dem ba dafa pourrir ñun bokk ci sunu vie ba tàmbali ko yàq et luy nërmel économie Sénégal la. Donc luñ ko gën a mën a xeex mu gën ci Sénégal.
Très bien. Ñu ngi ko doon wax ci njëlbeenu ko xibaar yi, dañu àddu wax ci résultat baccalauréat yi, wax ci kon njàng meek njàngale mi. Office du bac nag daal nay compilé lu toll ci 100 boo jël 99 yi toftal 6 ci ay résultats niveau national. Résultat yooyu nga xam ne taux de réussite bi mën nañu koo takk ci 100 boo jël 22 ak itam 100 boo jël 33 yi toftal 6 ci second tour. Mu mel ni kon lu néew la par rapport ak résultat yi ñu daan am bu njëkk. Ni ki ëllëg nag ci àllarba gi la ñuy tàbbi ci épreuve second tour yi. Fatmata Diop.